Bismillahi rrahmani rrahim. La hawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Alhamdulillahi qabla kulli ahadin, walhamdulillahi ba'da kulli ahadin, walhamdulillahi ala kulli xaalin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa man walaahu, adada ma taalamahu min bida'i lamri ila muntahaahu, wa ala alihi wa sahbihi bukratan wa asila. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bismillahi rrahmani rrahim. Iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawaaba. Sadaqa allahu mawlaana alazim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi déglu Jataayu Lislaam, di ko dégloo ci seneweb.com ak ci oustaz.net, ngeen ci ànd ak seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaan sunu borom Mawlaana tabaraka wa taala mu boole nu jéggal sunuy jaamu yépp. Yàlla nu ko sunu borom subhaanahu wa taala boole nangul. Di ñaan sunu borom mu defal nu ak dégg gu ànd akuk topp, ba lépp lu nu rotal ci jataay bi, nopp yi dégg ko, xol yi taataan ko. Sunu borom Mawlaana tabaaraka wa taala nooyalal nu sunuy cër ba mu jëfe ko, te bu nu ko jëfee, borom bi nga xam ne mooy nangu jëfi aji jëf mu nangul nu ko, yool bum ñu ci bindal mu fulal nu ko, comp ca yool ba defaral ñu ci sunu àdduna ba mu jag, la ca des mu dencal nu ko ba ëllëg yowmal qiyaam, mu fay nu ko gën jaa rafetuk fay. Wa ma dhalika ala Allahi bi azizin. Fa tabaarakallaahu, noo ngi dellu siwaat di woyal sunu waxtaan wi nu sumboon ci yar bakkan yi ak tuub bàkkaar yi. Incha allahu taala, ci waxtaan yi ñëw ci lañu koy tënk te dellu wéyal sunu programme na mu daan tëddee. Lu ci mel ne spécial yomal xiyaam mi ngi fi woon. Incha allahu taala, bu nu Yàlla mayee wér ak fekkee kuk tal, nañ ko sumbe woon lañ koy wéyalee. Waaye tamit xam ngeen ne at mu ne nu nu baaxoo di ni defee, bu màggal ñëwee ak gàmmu, danañu seet lenn ci mbindum sunu ñaari mag ñooñu, sunuy maam, di maam Borom Tuuba ak Cheikhul Xaaji Malik, ñu jël lenn ci seen mbind jàngat ko ngir umma bi yépp mën cee jëriñu. 2009 ba léegi, at mu ne noonu lañ koy defee. Incha allahu taala, tamit ci 2015 bi, bu nu Yàlla mayee wér ak fekkee kuk tal, noonu lañ ko fas yéene defee incha allahu taala. Bu weeru màggal gi duggusee ba mu desi fan, danañ am ay fan yu nu jël muy spécial màggal.
Bu gàmm gi duggsee tamit nañ ko daan defee spécial gàmmu incha allahu taala, noonu lañu am yéene defee ni bu soobe Yàlla. Di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala lépp lu ñuy def mu dëppoo ngërmandeem, te Yàlla musal nu ci gis sunu bopp ak yëg sunu bopp, ndax bakkan bee ñu doon wax muy an-nafsul amaaratu bi suu, yitteem du lenn lu dul lii nu ñaan Yàlla muccal nu ci, mu fexe ba nit soobu ca, mooy gis sa bopp ak yëg sa bopp. Bakkan bi digle lu ñaaw dafa xiirtal jaam bi léeg-léeg ci ñaaw yim koy digal, boobu bokk ca. Te ñaar yooyu Yàllaa ko yeyoo: yëg sa bopp, gis sa bopp, fëgg sa dënn, nii laa toll, nii laa mel, lii laa am, lii laa xam. Yooyu cëru Yàlla. Yàlla ku fëgg sa dënn rekk mu wan la ne doo Yàlla. Waaw, ku fëgg sa dënn Yàlla wan la ne doo Yàlla. Moo tax boroom cër yu rëy yam joxoon cër yépp, mu xëy nangu cër ba, ñu gas ba mu xóot, ñu dugal leen ci bàmmeel, ngir Yàlla wan gim leen di wan ni du ngeen Yàlla, lu ngeen am maa leen ko dénk. Moo tax lu fi waaye am lu mu manti doon, séddal Yàlla ca la nga am, lu mu manti doon. Bu la Yàlla joxee xam-xam, sédd ci, xam ne dàqoo fee jàng. Am na ñu la dàq jàng fuuf te Yàlla joxu leen xam-xam. Kon cëru Yàlla bum la cëralee la, jël lenn lu mu xañ ñenn, yow mu jox la ko. Bàyyil xel loolu. Soo ko bàyyiwul xel rekk doon nit. Bu la Yàlla joxee doole yi tamit, séddal ñi Yàlla joxul doole, nga bañ a sukkandiku ci sa doole di jaay doole ku amul doole. Bis dana ñëw doole ju la Yàlla joxoon mu nangu ko, nga yemook ñépp. Benn mu nangu doole ja nga wéy di dund, wala mu nangu doole ja ñu dugal la ci biir suuf. Kon bu la Yàlla séddee doole, moytu la yëg sa bopp ci sa doole, ba koo ëpp doole won ko ne ko maa la ëpp doole. Dana waral njéppiteeg sunu borom subhaanahu wa taala. Ni ki noonu tamit bu la Yàlla joxee alal, bàyyil xel ñi nga xam ne Yàlla joxu leen ko. Du danga fee gën a mën a lijjanti, du danga fee ëppi dugg-dugg, du danga fee gën a bari pexe ba tax nga ëppale wërsëg, waaye coobare Yàlla la. Bàyyil xel ñi mu joxul, nga sedd leen, bañ leen a jaay ne leen maa leen ëppale. Yooyu yëpp cëru bakkan la. Yàlla ñu si Yàlla musal. Te ku ci dul bàyyi xel nag, da nga dem ba dugg ci kàmbu googu seytaane gasal la. Mooy yëg sa bopp ci sa alal, di jaay ne maa leen ëppale. Yëg sa bopp ci sa xam-xam, di jaay ne maa leen ko ëppale. Yëg sa bopp ci sa doole, di jaay ne maa leen ko ëppale. Te benn ci yooyu jagul, benn ci yooyu jagul, benn ci yooyu jagul. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Bakkan Muhammad Abdul Aati mi ngi wax ni bokk na ci li gën a yéeme ci yéeme, daa am lu yéeme ba noppi ci biir yi yéeme am lu ci gën a yéeme. Ñu ne ko lan moo gën a yéeme ci li yéeme? Muhammad Abdul Aati ne bokk na ci li gën a yéeme ci yi yéeme mooy nit koo xam ni yitteem yépp mooy lu suuxat bakkanam, lu ko dundal.
Mu ne di dox ci loo xam ne jàpp na ne dafa teral bakkan bi, te fekk dafa doyadal bakkan bi te yëgu ko. Nit koo xam ne mi ngi defi effort teg ne day def lu koy jural teraanga, fekk day def lu koy jural toroxtaange te yëgu ko. Mu ne muy farlu, te li muy farlu yépp day xañ bakkan bi mu jàpp ne loolu nga xam ne moom lay def, di jéem a topp yi bakkan bi bëgg, mu jàpp ne dafa dundal bakkanam, waaye ndekete daf kaa sànk. Mu ne mi ngi farlu farlu goo xam ne daf koy jural xeebeel akuk suufe akuk tilimal bakkanam, waaye mi ngi jàpp ne dafa yéwénal, dafa jagal, dafa defar bakkan bi. Fekk li muy def yépp luy xeeb, lu koy jural xeebeel la akuk suufeel akuk tilimal. Mu ne loolu moo tax kenn ci góor Yàlla yu baax yi jiitu woon daan na wax ca xutbaam ya naan: alaa rubba muhiinin li nafsihi wa huwa yaz'amu annahu mukrimun laha, wa mudillun li nafsihi wa huwa yaz'amu annahu muraa'in li xaqiha, wa kafa bil mar'i jahla an yakuna ma'a aduwihi li nafsihi yablagu minha bi fi'lihi maa laa yablaguhu minha aduwahu. Mu ne bari na koo xam ne mi ngi teddadil boppam ba noppi yaakaar ne dafa teral boppam. Bari na koo xam ne mi ngi toroxal boppam, waaye mi ngi njortu ne day sàmm àqam ak yelleefam. Mu ne doy na sëkk nag ak réer ci nit ki mu nekk ak am noonam di amee loo xam ni di jëlee ca noon ba lu mu jàpp ne njëriñ la, fekk noon ba moom ma ngay jëlee ci moom loo xam ne loram la. Waaw, mu ne loolu ak réer weesuwu ko. Bakkan noonu nit la. Léegi nag yaa ngi ànd ak sa noon ba noppi yëgoo ne sa noon la. Ngay wut loo xam ne mooy kontaanloo noon ba, moo koy bégloo, waaye noon ba moom mi ngi lay jéem a toroxal ci kaw yow jéem a teddal gi ngay jéem a teddal noon ba. Mooy bu seytaane wootee nga wuyu ji, caaxaan yépp yaa nga ca, yi Yàlla gërëmut yépp yaa nga ca. Foo jekkoo lu Yàlla xaraamal jëfandikoo, moo xam alal la, xamoo ju dagan ak ju daganul. Yow daal na nga am, noo amee baax na. Na nga sàmm sa poste, noo sàmmee poste bi baax na. Na nga sàmm sa pal, noo ca sàmmee pal gi baax na. Na nga sàmm sa am-am, noo ko sàmmee baax na. Yaa ngi dundal sa bakkan, yëgoo ne bakkan bi mi ngi laa toroxal. Toroxtaange ñaar la, benn fii ci àdduna lay doon, nga dem ba yëg ne sa bakkan mii nga toppoon ba bàyyi fi li Yàlla gërëm, njuuy na la. Ndax bakkan daf laa njuuy. Bakkan day toog ba mu yàgg mu njuuy la. Am na fooy tollu, nekk góor, tollu sa digg doole, jongama joo fëgg buntam mu ubbil la, loo sàkku ca moom mu yomb la. Ndax aas ba nga toll la tax, poos bu diis bi nga ama tax. Jongama ju amul pas-pas bu dëgër boo woo ci lu Yàlla gërëmul mu wuy ji la. Waaye dangay xëy rekk Bakkan boobu nga doon dundal njuuy la, àdduna njuuy la. La Ibnu Durayd di wax jadidayni, innal jadidayni ida mastawlayaa alal jadidi adnayaahu lil bila. Suba yeeg ngoon yi di la awante, di la awante ba xëy ñu njuuy la. Sa ŋaam ya tàmbalee ras, sañse jàppatu la, produit booy diwoog dem ñu lay noddantil sa yaram ak changer sa deret ak alal ji lu mu bari bari, taar bi dara mënatoo jënd taar, njuuy na la. Yàlla xëy nag mooy gang doon def, yu bon yang doon def, yu xaraam yang doon def, këpp ca kaw alal ja ni mu këppoo ci sa yaram. Alal jay seey, alal jay seey, ba mu xëy nag musiba ga këpp ci sa yaram. Nga ne làcc ne lasar ci benn bërëb, ñu naan feebar tel a ko dal ak feebar tel, loo dese woon nga fajoo ko, te doo wér ba keroog ngay sàngoo suuf. Waaw, te doo wér ba keroog ngay sàngoo suuf. Bakkan bi njuuy na la. Boo wéradee nag, buntu jongoma joo fëgg du la ko ubbil, loo sàkkooti du la yomb. Danga daan ñëw ñëpp jug, koo woowoon mu décorosé la, yàkkamtee wax ak yow. Waaye tey buñ ne yaa nekk ci bunt bi nekk ka ca biir yéex laa recevoir wala du la recevoir. Soo wootee ñu gis sa numéro teg duñ la wuyu. Te kat démb yaa doon borom doole ji de, yaa doon borom pexe yi de, yaa doon borom alal ji de, waaye tey yooyu njuuy na la. Nañ ci bàyyi xel. Waaw, nañ ci bàyyi xel. Noon boobu di bakkan nag nga toppoon di ko dundal ci lu neexul Yàlla. Bërëb bu luxe bu ne dem nga fa moyi fa Yàlla. Subhaanallahi alazim. Bërëb bu luxe bu ne dem nga fa moy ji Yàlla. Jongoma juñ la wax ne taaru na, disponible na pour yow, nga ne naa fexe ba jot ca moom. Faaleetoo alal ji nu muy dikkee, ndax dagan naam daganul. Am nga ko daal, man nga ko. Ñépp a ngi lay jay, ñépp a ngi lay tudd, ñépp a ngi la soxla, ñépp a bëgg a toog ak yow, ñépp a bëgg a wax ak yow, ñépp a bëgg a am sa contact. Nga fàtte Yàlla rek topp nit ñi lay jay, fàtte Yàlla rek topp nit ñi lay jay, ne ci lu la neex, di wax lu la neex, di dem fu la neex, teddadil ku la neex, toroxal ku la neex, teral ku la neex. Mel na Yàlla ju nekk ci kaw suuf nga. Da ngay xëy rek yooyu njuuy la, nga xam ne doo Yàlla. Waaw, da ngay xëy rek yooyu njuuy la, nga xam ne doo Yàlla, nga xam ne doo Yàlla. Yàlla rek ay Yàlla. Mu xëy lépp lum la joxoon mu nangu ko, subhaanahu wa taala. Wan la ne maay Yàlla ci wanin wu doy waar, subhaanahu wa taala. Balaa muy yegg ak foofu yow nag, yaral bakkan bi dëpp. Xam-xam boo mënti am, yaral bakkan bi, séddal Yàlla, joxal cër jaamam yi. Doole joo mënti am, ndomba tànk buñ la mënti takkal, sédd ci Yàlla, joxal cër jaamam yi. Xamal ne nit nga, xamal ne nit nga. Suuf lañ la bindee, te ci suuf ngay mujj. Xam-xam ba noonu. Bàyyil xel Yàlla, bàyyi xel Yàlla ci yii, ci yar sa bakkan. Dana waral nga mucc ci conguk Yàlla gi muy songu ñenn ñi dem ba fàtte ko, jël seen bakkan def ko Yàlla. Bànneexu bakkan bi la ñuy jaamu. Afara ayta man ittaxada ilaahahu hawaahu, la Yàlla wax ci Alxuraan, wax ko Rasulullahi sallallahu alayhi laaw.
Ne ko xanaa gisoo ñi nga xam ne dañoo dem a dem ba jël seen bànneexu bakkan def ko mu nekk yàlla ju nuy jaamu. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Dem ba jël sa bànneexu bakkan def ko muy yàlla ji ngay jaamu. Sa noon la booy wut lu ko neex, waaye moom bés bu la jekkoo alag la. Mu ne kon aji am xel mooy ki nga xam ni dafa jëf li nga xam ne moom mooy koy jural tedd nga di ko yëkkati, waaye du jéem a seet li nga xam ne moo neex bakkan bi, muy dëppale bakkan beeg li ko neex. Waaye dafa war a càmbar bakkan bi, di ko yar, di ko surveiller comme ni nga xamee ni noonu la Mahraan waxoon. Mu ne Mahraan daf daan wax ni jaam bi du doon mukk ku ragal Yàlla lu dul ne dafa fexe ba bakkanam mu koy audité, di càmbar bakkan bi nu raw ni nga xamee ne noonu lay audité ak di bàyyi xel ñaar ñoo xam ne ñoo bokk benn liggéey, ñu associé wu di liggéey. Nga yëkkati sa 10 million, sa moroom yëkkati 10 million, ngeen def ko ci benn business, ngeen bokk di liggéey. Kenn ku ne ci yéen ñaar ni muy bàyyee xel moroomam mbaa du jaar ci kawam, mu ne nu ni raw nga war a bàyyee xel sa bakkan bi. Nga bàyyi xel sa bakkan bi, lii muy lekk fan la bàyyeekoo, lii may sol fan la bàyyeekoo, ak lekk gi lu ko bakkan bi bëgg-bëgg. Waaye ndax yow Yàlla mi la bind, bind bakkan bi bëgg na koom déet, ngay jiital ci xool ko. Sa yére yi nga xam ne tamit moom ngay sol fu mu jógee ak lu ko bakkan bi bëgg-bëgg, nga seet ndax Yàlla gërëm na fi mu jógeem déet. Naan gii ngay naan fu mu jógee ak lu ko bakkan bi bëgg-bëgg, nga càmbar ndax naan ji Yàlla bëgg na ko wala déet. Waaw, ndax min xillin daalika am min xaraamin, ndax lekk gii, ndax col gii, ndax naan gii mi ngi bàyyeekoo fu dagan wala fu xaraam. Loolu la Mahraan wax. Boo demee ci Xilyatul Awliya bu Abi Nuaym, ñeenteelu xaaj ba, xëtum 89, danga ko fa fekk. Sifatu Safwa tamit bu Ibnul Jawzi, ñeenteelu xaaj ba, xëtum 131, danga fa fekk waxu Mahraan jooju. Mu ne nit ki dafa war a bàyyi xel bakkanam comme ni nga xamee ne ñaar ñu bokk liggéey, ku ne yëkkati som ñu dajale di liggéey nag, ku ne di bàyyi xel moromam. Nee na nu ko raw nga war a bàyyee xel sa bakkan bi. Bakkan bi bëgg na lekk gi, nga ne ah, mbaa Yàlla, ndax Yàlla gërëm na ko. Soo demee ba dugg ci ab select di jënd lekk, lu mu rafet rafet ci say gët, luñ ne la neex na neex na, dëkk ba nga nekk am na produit yu ñuy defar, dañ cay boole sàngara, dañ cay boole yàpp mbaam, nga liir xool laaj, nga liir xool laaj, ndax am na yàpp porc, ndax am na geresu porc, ndax am na alcool. Buñ ne am na ca nga teg, ak lu ko bakkan bi bëgg-bëgg ak lu ko nit ñiy jëfandikoo jëfandikoo. Ok, dëkk bi nga nekk liggéey jafe na fa, liggéey yi fa am yépp danga ne da nga dégg ñu ne Yàlla gërëmu ko. Bu la mar taxa naan póotit, wolof nee na ku mar taxa naan póotit bu robinet tijjee nga rus. Waaw, ku mar taxa naan póotit bu robinet tijjee nga rus. Waaw, bu robinet tijjee nga rus. Dëgg la. Kon bu la ñàkk liggéey mukk yóbbu ci nga dem nangu liggéey bu Yàlla gërëmul. Kaay ci hôtel bi, kaay ci baar bi, Kaay ci salon bi, kaay ci làmb ji, kaay ci yooyu yu ni mel. Yàlla xaraamal nga liggéey ko. Loo bëgg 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 liggéey, bum la yóbbee nga liggéey liggéey bu Yàlla gërëmul. Su la wóorul ne Yàlla gërëm na koom déet, wool aji xam ja diine te du la jay. Waxuma ki xam diine ba noppi di wax li ko neex, waaye ki xam diine ba noppi du la jay. Am na koy laaj mu ne la ay yow da ngaa loru, xam ngeen fi nga nekk. Léeg-léeg nga dégg ku ko wax jigéen ñi ubbi salon. Waaw, dégg naa waaraatekat diw biñ ko laajee mu ne waaw, yéen dëkk yi ngeen nekk, bi mu fi ñëwee dañ ko ko laaj mu ne yéen dëkk yi ngeen nekk nekku leen seen réew, da ngeen a loru ba nga xam ne leen da ngeen a yegg ci lekk médd. Ma ne ko ku la wax wax na la waxu caaxaan. Ku loru bay lekk médd mooy kiy ut salon ubbi ko, war a gañe bis bu ne nangami dollar wala nangami euro, jënd terrain Sénégal di ko tabax, am ñaari këram, ñu naan la da ngaa loru pour kuy lekk médd. Loolu du ay caaxaan. Lekk médd kay mooy ki nga xam ne nee na su ma demul létt bopp bi tey du ma am lu ma reeree wala du ma am lu ma añee. Ñu ne la demal nga létt ko, am loo añee, boo añee ba noppi la des nga sànni ko. Waaw, loolu mooy lekk médd. Ku loru bay lekk médd. Waaye looy gañe sa compte nangami million mi ngi ci, ngay gañe ca bopp ya ngay létt di sànni ca compte ba, jënd sa terrain, am sa oto booy dawal. Waxkatu diine bi ne la yow da ngaa loru, daf laa jay, daf laa nax, waxu la li am, waxu la li am. Su ko defee nag daf laa toppaloo sa bakkan. Léeg-léeg tamit nag ku leen di wax yu mel noonu la ñuy bëgg a dégg lam leen wax. Ba da ñaan yii moom kii yam dafa tàng, lii dafa laa. Qaala Allaahu qaala rasulullahi, ñu ne la loolu moom dafa xewi ci jamono ba kenn du ñemeetee wax li Yàlla wax, yonent bi wax ko, firi ko na mu ko waxee. Ndax bu ma ko firee ni ma ko waxee, ñoom diw mere ma. Merum Yàlla nga war a gën a ragal ci merum nit, ndax merum Yàlla moo garaaw, ndax mooy yóbbu nit ki jahannama. Merum nit du yóbbu kenn safara. Merum nit kenn la dul yóbbu safara bu dëppoo ngërmandeel Yàlla subhaanahu wa taala. Su ko defee kon ni ngay bàyyee xel yi ngay am fu muy jugee dafa war a mel ni ki jël ay million bokk ak moromam business, ni muy bàyyee xel moromam la muy jël ci alal ja. Nu ko raw nga war a bàyyee xel sa bakkan bi. Loolu moo tax buur bu tedd bi subhaanahu wa taala di wax ni: yaa ayyuha alladina aamanu ttaqullah wal tandur nafsun ma qaddamat li gaddin wattaqu llaha inna Allaha xabirun bima taamaluun. Sunu borom ne yéen ñi nga xam ne yéen a wax ne gëm ngeen Yàlla, ku gëmut bokkoo, waaye yéen ñi ne da ngeen a gëm Yàlla, na ngeen ragal Yàlla. Nekkete gëm rek doyut, waaye ragal mooy mottali ngëm. Gëm naa Yàlla képp doyut, ragal Yàlla mooy mottali gëm Yàlla. Yaa ayyuha alladina amanu taqullah, yéen gaa ñi wax ne gëm ngeen Yàlla, ragal leen Yàlla. Ittaqullah, ragal leen Yàlla. Waxu ragal leen nit ñi de, ragal leen Yàlla. Te nag wal tandur nafsun ma qaddamat li gaddin, kenn ku nekk na jéem a ubbi compte yowmal xiyaam. Kenn ku nekk na jéem a ubbi compte yowmal xiyaam. Wal tandur nafsun ma qaddamat li gaddin, nga jéem a fexe nag ba versé ca compte ba dara lu lay jëriñ lu mat sëkk. Wal tanzur nafsun ma qaddamat li gaddin, bakkan bu nekk na jéem a def effort, effort yu fort, fexe ba kontam ba ca yowmal qiyaam mu versé fa lu duun. Moom laa leen waxoon ca waxtaan yi la weesu ne leen ñu bari danañ def yitte ubbi compte fii, luñ ne leen day maye alal, luñ ne leen boo ca dugalee investissement mën ngaa gagné, boo ci investir mën ngaa gagné, ñu investir ca di gagné di verser ci seeni compte.
Waaye compte yowmal qiyaam ba vide la def, benn benn ca ne. Ndax yooyu lañu topp, taluñu jaamu Yàlla, seetuñ lu Yàlla gërëm, xooluñ lu mu gërëmul. Seen xol ya gumba na, seen xol ya tëx na. Summun bukmun umyun fahum laa yubsiruun. Fàtte nañu bu yàgg ne yowmal qiyaam am nañ fa compte boo xam ne dañ faa war a verser. La rahmatullahi alay bàyyi bu saaxu daan wax ni yowmal qiyaam junni tuyaaba doyu fa, mais benn bàkkaar ëpp na fa. Li raglu ci loolu nag mooy day ànd ak dal, xelu mu dal. Compte yowmal qiyaam ba du fa verser dara ci lu baax, beneen compte ba moom mi ngi fay verser lu bon rek. Waxtu julli boo faat ñu versel la ko ca compte ba, beneen compte bi nga bàyyiwul xel, waxtu julli boo faat ñu versel la ko fa. Comme ni nga xamee ne boo ko julli woon ñu versel la ko ca compte yiw ba. Waaw, compte yiwa fa ne ak compte bàkkaar yomal xiyaam, yiw ak bàkkaar, ñaari compte yooyu fa nekk. Bu dee da ngaa versé lu baax, bu dee da ngaa def lu baax, ñu versé la ko ca compte yiw ba. Boo defee lu safaanu ñu versé la ko ca compte bàkkaar ba. Soo ñëwee nag, wa ma rabbuka bi zalaamin lil abid, Yàlla du tooñ benn jaam. Man amila salihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zalaamin lil abid. Fa man yacmal mithqaala darratin xayran yara wa man yacmal mithqaala darratin charran yara. Loo def fekk ko fa. Nga topp wutum dërëm mi di dang-dangi suba ngoon, fu ne nga dem fa, réew mu ne nga tukki fa, yaa nga ca conteneur ya, yaa nga ca terrain yay tabax, yaa nga ca tool ya, yaa nga ca jur ga, yaa nga ca business ba, fu ne dugal nga fa dërëm ngir bëgg faa gañe dërëm, di faati waxtu julli, ñuy verser ca yomal ca compte bàkkaar ba. Ngay gañe xaalis di verser ci sa compte àdduna bii nga xam ne balaa yàgg nga faatu ba ko fi, te ña ngi koy bàyyee mën nañ kaa noosee. Jéemoo caa seet lenn loo jël retiré ko ci sa compte àdduna bi ne xaaral ma versé ko ci sama compte yomal xiyaam ba, muy compte yiw ba. Waaye yaa ngi Faati julli, ñu ngi cay versé. Yaa ngi njaaloo, ñuy versé ca compte bàkkaar ba. Yaa ngay ut alal ca na Yàlla gërëmut, ñuy versé ca compte bàkkaar ba, et cetera. Bari na. Moo ne de mënoon ngaa góorgóorlu ci wut métier mu dagan, nekk ca fonk ko muy yiw. Bu waxtu julli jotee nga ba ko fa julli ji muy yiw. Soo jullee ba noppi, soo mënee naafila, naafila muy yiw. Nga mën a tudd Yàlla muy yiw. Nga mën a jàng alquran muy yiw. Nga mën a jokk mbokk muy yiw. Nga mën a jël sa alal def ko fi sabilillah muy yiw. Nga mën a jàng alquran muy yiw. Nga mën a déglu waxu Yàlla muy yiw. Nga mën a téye sa làmmiñ ci lu Yàlla gërëmul muy yiw. Ñu la koy versel ci sa compte yiw ba. Yi ngay jëlee yiw moo gën a bari yi ngay jëlee bàkkaar. Benn yiw boo def ñu defal la ko 10, benn bàkkaar un kese dañ la koy bindal. Te dañuy nekk balaañ ko bind seen ndax danga ko tuub. Baay bu Saaxo di wax, daan wax ni ku sàggan ba sa benn benn yi ëpp sa fukk fukk yi nag xay dal la. Benn bàkkaar ngay def ñu bindal la ko benn, nga def benn tuyaaba ñu bindal la ko 10. Ngay def bàkkaar di def bàkkaar ba sa benn benn yi ëpp sa fukk fukk yi muy xay. Moo tax Yàlla mu ne wal tandur nafsun ma qaddamat li gaddin, kenn ku ne na jéem a ubbi compte yawmal qiyaam, fexe faa versé. Da ngeen xam ne mu delluwaat répété ragal Yàlla gi ne wattaqullah, ay waay ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla, xam ne inna Allaha buur Yàlla xabirun bi ma taamaluun. Lu ngeen manti def nit ñi lay umpume umput Yàlla. Li ngeen di ngunum ngunumee ci suuf ak yi ngeen di dajaloo di wax ak kompolo yeeg ku téléphone yeeg yi ngeen def guddeeg yi ngeen def bëccëg ak yi ngeen di def ci wéetaay ak yi ngeen di def ci wéetalikoog, Yàlla ne na lépp laa xam, dara ump ma. Inna Allaha naka buur Yàlla xabirun bi ma taamaluun. Nit ñi kay la am lu ngeen di wax wala ngeen koy def mu ump nit ñi, waaye lu ngeen def Yàlla nee na xam na ko. Maa yakunu min najwa thalathatin illaa huwa rabi'uhum wala xamsatin illaa huwa sadisuhum. Waaw, Yàlla mu ne Yéen trois yi dajaloo réunion ca sekkare déy seenum ndéey, kenn fekkewul. Yàlla mu ne bi ngeen nekkee ñett maa leen ñeenteel, su ngeen nekkee juróom maa leen juróom benneel. Lu gën a suufeeg la gën a kawe nag moo ca yem. Wala adna min dalika wala aksar. Yàlla mu ne lu ngeen lu ci am rek maa ngi ànd ak yéen. Boo nekkee yow kenn képp di def la ngay def, Yàlla mu ne maa la ñaareel. Su ngeen nekkee ñaar di wax la ngeen di wax, yéen ñaar képp yéen a nekk, Yàlla mu ne maa leen ñetteel, ba leen ma xel. Bu ngeen nekkee junne tamit kadalik, lu ngeen bari bareeg lu ngeen néew néew, Yàlla mu ne maa ngi ànd ak yéen, baleen ma xel. Inna Allaha xabirun bi ma taamaluun. Ibnu Kasir wax ni boo demee ca tafsiram ba ñeenteelu xaaj ba xëtum 342, mi ngi fay wax ne na ngeen régler seen bopp balaa leen a Yàllaa régler. Loolu la Yàlla di junj ci laaye ji, comme waxu Omar ibnul Xataab jañ la firiloon ca ginnaaw. Omar ne te ngeen fexe seet jëf ju ngeen di jëf ngir muy nekk lu ngeen dencal seen bopp. Ibnu Kathir, ngeen jéem a seet jëf ju ngeen di jëf ngir muy nekk lu ngeen dencal seen bopp ëllëg yowmal xiyaam, minal amali saaliha, ci jëf yu baax yi. Yéen a ngi fexe fexe ba jag fii ci àdduna, bari mbub yu rafet, am oto yu rafet, am kër gu rafet, am jongoma ju rafet. Yooyu moom kenn rawu leen ci. Kursu ngeen ci àdduna, kursa kurs ba fexe ngeen ba raw ñu dul jeex, donte am na ñu leen raw, waaye fexe ngeen ba ne àdduna moom jag naa, bokk naa ci ñi ruus, kenn mënumaa génnee ci ñi nga xam ne ñoo ruus bu ñu leen di tudd. Foo gaare sa oto ñu xoolaat ko ngir na mu taaroo, ku ñëw sa kër raw naw la ngir na kër ga taaroo, mbub moo sol ñu ne jekk na ndax na mu taaroo, sa compte boo ko xalaatee la fa ne sa xel dal ngir na mu sakkanee. Waaye mu ne waaye góorgóorlu leen nag ngeen fexe ba jagle yowmal xiyaam. Bari na aji dëkk ci étage fii ci àdduna, yowmal xiyaam pantere defaragu ko àjjana, pantere wala sax ngunu laay wax, ndax pantere yowmal xiyaam yaatu na, waaye lu toll ne ngunal ginaar amagu ko àjjana. Te lan moo ko ko yóbbee? Mooy kursam yépp àdduna la. Mu ne kon na ngeen góor góorlu, Ibnu Kasir, seet lu ngeen dencal seen bopp li yawmi miaadikum, ngir bis bi ngeen di dellu ci Yàlla. Ndax néew bu nekk dafa mel ne ku ñu refoulé, nga jógee ko réew ma nga nekkoon dem ca meneen réew. Ku nekk bitim réew 30, 40, 50, 60 jëm kaw ci ay at, xëy ñu ne la jeexal nga ci réew mi, da ngay ñibbi. Nga ne demuma, ñu ne la par force la, da ngay dem, da ngay ñibbi. Nga naan baleen ma fi ba ci kanam, ñu ne la déedéet, sa àpp jeex na fi. Ku ne dañ laa utaloon àpp, te yow sa àpp jeex na, ñeneen a fiy des. Ñooñu nag mën nañ laa gunge ba aéroport muy bàmmeel. Waaw, mën nañ laa gunge ba aéroport muy bàmmeel, ca armeel ya fa la ñuy yem kat ca buntu ba. Gis nga sax kiy tukki, gaay yi buñ la gungee ba buntu aéroport, bu ñu duggee fa ñuy enregistré yow, yow képp yaay jàll police ya, yow képp salle d'attente, yow képp yéeg ca avion ba, yow képp. Mbokk mu tukkiwul du yegg foofa, yow yaay dem. Bàmmeeli noonu mën nañ laa gunge, jëlee la ci sa kaw lal bi nga faatoo, wàcce la, yóbbu la ca margo ba, fanaanal la fa, bu dee dañ lay fanaanal, wala ñu dugal la fa, waajal la, jël la, gunge la, oto yi topp la, mbooloo mi topp la, riir mi topp la. Ca buntu armeel ya la oto yi yem, comme ni oto yi yemee ba ñuy yóbbu kay tukki buntu aéroport, benn oto du dugg ca biir. Xanaa ñooña, waaw, yor kayit yooya, ñu duggal leen ci beneen yoon wu bokkul ak wa ñee di jaar. Boo demee armeel yi Yoof ya tamit, Am na oto yi dugg ca biir tamit. Am na oto yi dugg ca biir, waaye armeel yi dul jeex, oto du dugg ca bunt ba la oto yi yem, nit ñaay dugg. Oto yey dugg kat am na ñu dul duggaale, ndax am na chauffeur boo xam ne dañ koo fay rek pour mu yóbbu nit ña, moom ca biir otoom la toog di nekk mook apprenteem ba gaañ a génn. Buñ la dugalee toog fa lu mu yàgg-yàgg 30 minutes, une heure de temps duñ ko fa def, ñu génn bala fa, ñëpp génn. Ok, ña la gunge woon tamit ci aéroport ba ñëpp banañ la fa. Léegi nag la ca des yaay débrouiller sa bopp. Léeg-léeg nga am ku la jàppale wan la boo xamul fii la ñuy enregistré, nii lañ koy defee, yoon wi ngay jaar, fee ngay dem, fee lañ lay tamponeel, fee ngay dem, lañ lay joxee sa ticket embarquement, aywa ñu wax la nii la, fii la nga jaar fa dem. Waaye boo dajeek ku déggul la ngay wax, déggoo la muy wax, mu metti ci yow. Yomal xiyaam it tey kooku nga xam ne moom lañ jëlee bitim réew, mu war a ñëw Sénégal, war a ñibbisi wala réew moom jëm, mu war fa dellu, def at yu yàgg yooyu bitim réew, bu fekkoon ne mosula bàyyi xel ne dana ñibbisi Sénégal, amu fi kër, amu fi pantere, amu fi terrain, amu fi dara. Yàlla bu mu ñëw nag amu fi mbokk yu mu xam, kenn nangu koo fat, fu muy fanaan su indaalewul weccet, su indaalewul weccet bu mën a duggee ji hôtel, ci mbedd yi lay fanaan. Subhaanallahi alazim. Mbokk yi, misaal maa ngi noonu yowmal xiyaam. Daa mel ne ñun ñëpp ci tukki lañ nekk. Moom la waxkat bi wax sax na fa dawit min addunya fa innaka raaxilun fala budda min zaadin li kulli musaafiri. Utal yóbbal fii ci àdduna te xam ne da nga fiy jógee tukki, te kuy tukki ku nekk war naa yóbbaale sëriñ, war naa yóbbaale sëriñ. Yomal xiyaam ku fa bari yiw sa ngan neex, waaye ku fa néewi yiw sa ngan naqari, sa ngan naqari. Kon bari na aji tedd ci àdduna nekk aji torox yowmal xiyaam. Bari na ku ñuy toojal fii ci àdduna bu ñu jox ko cër mais respect, mais yowmal xiyaam kenn du ko respecté, dañ koy pamti pamtee. Te sax fii ci àdduna xëy na amoon na garaatu di pamti pamtee waati, lu doy waar la. Yor doole yi pamti pamtee waate, yowmal xiyaam ñu lay pamti pamtee. Mat na ba xel de. Yor doole yi di pamti pamtee waate ku la neex nga ne jëlal leen ma ko, toroxalal leen ma ko. Yomal xiyaamati tamit ñu jël la toroxal la. Te loolu yépp ñàkk a bàyyi xel bakkan ak li muy yóbbee nit moo koy yóbbee nit. Bakkan ak li muy yóbbee nit moo koy yóbbee nit. Su ko defee nee na ngeen góorgóorlu ci jiital jëf yu baax ngir seen bisu delluwaay ba Ibnu Kasiir ay wax, ak bis ba nga xam ne ci ngeen di gaar si yéen ñépp ci seen borom subhaanahu wa taala. Waaw, mu ne nag nga settantal mujjantelu waxu Yàlla jim wax ne inna Allaha xabirun bima taamaluun, Yàlla xam na li ngeen di def. Mu ne i'lamu annahu aalimun bi jamici acmaalikum wa axwaalikum laa taxfa alayhi minkum xaafiyatun wala yagibu anhu min umuurikum jalilun wala xaqirun. Ngeen xam ne Yàlla lépp lu ngeen di def xam na ko, seen mbir yépp xam na ko, dara nëbbatuwul ca Yàlla, amul luy fàddu ca Yàlla, amul lu koy échappé. Déedéet, Yàlla dara du ko échappé, lépp lay contrôler subhaanahu wa taala. Lu mu néew néew, lu mu xeebu xeebu, lu mu rëy rëy, tëwul Yàlla. Waaw, tëwul Yàlla. Mu ne kon wala takun min alladina nasu llaha fa ansaahum anfusahum. Mu ne bul bokk mukk ca ña nga xam ni dañoo nekk ci àdduna topp seen bànneexu bakkan, topp seen daraja, topp seen siiw, topp seen xam-xam, topp seen pouvoir, topp seen taar, topp seeni connaissance ba fàtte Yàlla. Nee na bul bokk ca ñooña yow. Loo fi am lumu, loo fi ñàkk lumu, bàyyil xel Yàlla. Noo fi mel numu, noo fi meladi numu, bàyyil xel Yàlla. Wala takunu kalladina nasu laaha fa anseehum anfusahum. Yàlla mu ne ulaaykumul faasiquun. Ñi fàtte Yàlla booy wër kàccoor yi jàpp leen, kenn mënu leen caa génnee. Waaw, kenn mënu leen caa génnee. Su ko defee mbokk yi, ñu teg foofu noonu le sunu Loxo ba ñëwaat ci waxtaan wi ñëw, incha Allahu taala, ñu daal di wëyal fi ñu nekk ci wujubu muxaasabati nafsi, war gi war ci nun ngir ñu war koo yar sunu bakkan. Yàlla defal ñu dégg ak topp. Du nag dëkkuwaay waru waaye koddaay, Yàlla na Yàlla yombalal nu ko. Fa nu gudd wa ànd ak wér gi yaram, Yàlla na Yàlla defal nu ko. Yàlla yombalal ñu suñuy càkkutéef yépp, fajal nu suñuy xaajo yépp, jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira, Yàlla na Yàlla defal nu ko. Yàlla wërsëgal nu bu nu demee ba koy wuyu ji, ñu bale kalimatu laa ilaha illa Allah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla wan ñu dëgg, wërsëgal nu ñu man koo topp, wan ñu ay neen, wërsëgal nu nu man koo moytu. Sunu Borom musal nu ci gàtt fan ak deegu ñaaw, musal nu ci mbugalum bàmmeel ak tiisu yomal xiyaam, wërsëgal nu moom sunu Borom subhaanahu wa taala bu ñuy jot téere ëllëg yomal xiyaam, ñu jotee ko sunu loxo ndeyjoor, bu ñuy peese jëf ya, suñ jëf yu baax yi ëpp yu safaanu ya, bu ñuy jéggi siraat gën a gaaw melax, ñay dëkk ak rasulullahi ca àjjana illiyin, Yàlla boole ñu ca. Wa ma dalika ala Allahi bi azizin. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi laaxirati xasanatan wa qina adaba annar. Rabbi igfir li wa li walidayya wa lilmuminina walmuminaati yowma yaqumu alxisaab. Yal na Yàlla yërëm nu, yërëm sunuy ñaari wayjur, jéggal nu, jéggal sunuy ñaari wayjur, jéggal mboolem ummatu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci jataayu lislaam. Ba beneen jataay, incha Allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.